Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.
Ma ne
C'est ça le Ramadan.
Awa.
Wally Seck et son Ramadan.
Awa, tournel.
Eko eko.
Incha Allah dañ koy dagg ba le 22 juin.
Eko ko eko ko.
Ba Milan, ba Milan, ma ne dañ koy dagg. Xale yaa ngi ñëw Milan, ñu ngi dem Allemagne, ñu ngi dem Suède, ñu ngi dem Belgique, ñu ngi dem fépp. Xale yi mën nañ dagg bii, ñëw leen ñu dem tourné. Dañ koy écho ba Milan, incha Allah. Ma ne ku ko daggul ma dagg ko. Nañ leen fekk Milan bu soobee Yàlla. Maa leen di fay wala
Fii fii ba.
Ok, seq leen ko, seq leen ko benn la sukul laa leen may ku ma ñaanaat. Dama dama bandaay dama rek ku ma ko ñaanaat nag bis moom ku ma ko ñaanaat xot. Seq leen ko. Xale yi dinañ toj tournée bi de ñi ma gis. Mi ngi cool, mi ngi cool ba Milan. Jërë ngeen jëf. Ba Milan, ba Milan, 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 incha Allah le 22 juin. Yaa ngeen jëf. Yaa ngeen jëf Milan rek. Man dara safuma, man dara safuma. Yi ngeen def nii safuma. Maa dem maa ñëwaat safuma. Yes.
Su fekkee gis nga ci man loo mus a gis ci keneen, baby daw si gaaw. Su fekkee gis nga ci man loo mus a gis ci keneen, baby daw si gaaw. Moo tax ma ni la su dee wurus mooy defal jigéen mënul baby daw si gaaw. Su fekkee ni saa boo amee ci man li nga bëgg dem bàyyi ko, dem seeti leneen, ànd ak keneen ñëw loo wala.
Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.